Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément brigade de recherche bu Saint-Louis amal nañ ko nag ngir teg loxo ab réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey, moo daal nag defar ak a jaay ay faux document yoo xamante ni nag ay document automobile la. Réseau boobu nag ci xibaar yi daal nee nag ñoo ngi doon yëngatu diggante Ndar jëm foofee ci diwaan Touba ak Ndakaaru Njaay. Mu nekk daal nag mbokk yi ñetti sax ci ay dëkk yu nga xamante ni nag fa lañ doon daal di fréquenté. Lépp nag mi ngi doore daal mbokk yi nag ci benn loo bu nga xamante ni daal nag mbokk yi ay fausse carte grise ñoo ci nekkoon nag ak ay plaque d'immatriculation yoo xamante ni daal nag baaxul. Gannaaw saa bi ñu jàppee lii nag matériel boobu nag lañ ibbi ab l'enquête nag ba teg loxo daal ka nga xamante ni moom moo di A Diop, D Diop, CF, ñoom ñëpp daal mbokk yi ñu localisé woon leen nag foofee ne ci diwaan Touba Mbacké ci instruction procureur de la République nag mbokk yi sax enquête boobu nag moo dem wóoy ni saa nag ba yóbbu leen foofee ne ci diwaan Ndakaaru Njaay ñu jaay fa ñeenteelu suspect bi nag mbokk yi daal nag gannaaw saa ay perquisition yu nga xam te ne daal amal na ko nag mbokk yi fekk na fa daal nag mbokk yi ay confection de documents yoo xam te ne daal nag baaxul, ay matériel informatique de haute précision, waaye tamit daal nag mbokk yi nag ay dem saa carte grise yoo xamante ne daal nag loolu lépp daal ñoom def ko ñaawteef ñoom ñoo ko daal di yoroon, ay signature yoo xamante ne nag dañ ko daal di falsifié. Loolu lépp nag mbokk yi làkkatu woon ci ginnaawu defkatu ñaawteef yooyu ne jamono bii nag may wax ak yéen daal juróom-ñaar nit jàpp nañ leen sa place leen su mandat dépôt diggante nag foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Saint-Louis, Touba ak Ndakaaru Njaay, di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs, mbirum faux et usage de faux en écriture publique nag mbokk yi sax nag loolu daal nag nekk daal tey jii ay mbir yoo xamante ne teg na seen ndodd ba sax moom juge d'instruction bu deuxième cabinet nag jël ndogal sax daal leen di yóbbu ca nungu siin ñuy xaar ni rek la nga xamante ni moom moo di seen dossier ñu daal di koy ubbi. Mbokk yi, ci diwaanu Warang la ñu jëm, àdduna ko ci faatub xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi yokki turu Marie Diouf, tolloon ci 13 at nag moom sax ci fàttali nag dañ koo rendi woon eggi ci kawam bàyyi ko nag ci ab benn bërëb boo xam ne daal nag mbokk yi kenn nekk fa woon. Tax daal nag mbokk yi enquête yi nag boobu ba léegi ñu ngi ko doon wëy nag ngir bëgg a xam dëgg-dëgg kan moo ko daal di faat moom xale bu jigéen boobee ne jamono bii nag nga xamante ni mbokk yi ñu ngi leen di wax dossier bi daal jàpp nañ ci ñaari doomu aadama yoo xamante ni nag daal nag mbokk yi ñoom lañ jàpp daal ñoom seen loxo génnul benn yoon ci faatu xale bu jigéen boobee ne ndax daal nag ca boutique ba nga xamante ni fa la ko waajuram bu jigéen yónni woon daal kenn ca ñu nekkoon ca boutique ba nag lañ daal teg loxo nag ak keneen sax koo xamante ni ab dawalkatu Jakarta la, ñu ngi koy wooyee ki turu Jakarta. Ñoom ñaar ñooñu nag jamono bi daal nag mbokk yi yonte ne leen loxo nag gannaaw sax ay exploitation yu nga xamante ni amal nañ ko ci téléphone portable yi saa nag mbokk yi nag ak itam ay kàddu échange yoo xamante ne am na seen diggante. Loolee nag moo dem saa nag mbokk yi ba fësali nag ñoom ñi seen loxo génnul benn yoon ci faatu xale bu jigéen bii di Marie Diouf te sax ñu faatoon ko ci anam bu doy waar. Mbokk yi, démb ci alxamis bi yemoo nag 21 ci weeru mai atum 2026, moom njiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di door nag dialogue national bu nga xamante ni daal dina koy tàmbali nag ngir saa recevoir yenn ci ay itam nag ñi fi nekkoon premier ministre, maanaam daal ña nga xamante ni tey jii jiite woon nañ fi ay gouvernement ci itam nag gouvernement njiitu réew yi nga xamante ni ñoom ñoo fi romb laata muy ñëw moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu dalal nag ku mel ni Amadou Ba yoroon fi itam nag finance, waaye tamit nag saa nekkoon fi ilimaanu jëwriñ ci nguuru Macky Sall. Gannaaw nag ba nga xamante ni jàkkaarloo nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Amadou Ba nag génn daal ñëwaat bu baax a baax mbokk yi ak situation bi nga xamante ni daal nag tey jii nii réew mi nag mu ngi koy jànkonteel. Dem sax ba naan daal nag moom sax toogoon na daal ay at yoo xamante ni dërëmu FMI duggul fii ci itam nag réewum Sénégal nag, waaye daal boobee daal ñoom ñu ngi doon jël ay matukaay nag ngir fexe daal ba duñu woon am benn jafe-jafe nag ngir it nag dégager la nga xamante ni moo di xaalis bu jëm ci programme réew mi. Waaye itam daal nag moom Amadou Ba nag adduwaat bu baax a baax, leeral na nag moom yi daal tey jii ren ab opposant la ba tey nag demul fenn, moom daal tey jii la gën a nekk opposant, waaye daal nag bu itam nag intérêt Sénégal laaj nag ngir waxtaan daal dina nag dugal loxoom ca la nga xamante ni moom moo di lii andi jàmm ak sukkali réewum Sénégal. Mbokk yi nag ba tey rek ci dialogue boobu daal kenn nag ci ñi nga xamante ni waxoon nañ dina ñëw daal mujjeewul ñëw, moom moo di njiital parti réew mi di Idrissa Seck. Moom daal nag démb daal mbokk yi ay xibaar fësal daal donte sax ñu ngi ko doon xaar ni nag foofee ne ci itam nag biir palais ngir jàkkaarloo ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Idrissa Seck nag daal nag moom mujjeewul dem foofee ne ca palais nag ngir jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bëri jàpp ni daal nag Idrissa Seck sax mbaadu nag la nga xamante ni tey jii moo ko daloon nag ci nguur gu weesu lay bañ a tax daal nag tey jii mu préfère nag banque ay loxoom ci itam nag ay itam dialogue ak yi ni mel. Mbokk yi, keneen itam sax nag ko nga xamante ni daal demoon na wuy ji njiitu réew mi nag moom moo di Aminata Touré, moom itam nag sax bokk nag ci coalition Diomaye, waaye itam daal nag bokkoon sax ci ñi nga xamante ni nekkoon nañ fi premier ministre ci nguuru Macky Sall. Moom nag gannaaw sax bi mu génnee ci audience boobu.
Nag ne daal nag gisante na ak njiitu réew mi, waxtaan ak moom ci la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay nag xalaat yu nga xamante nag tey ji mbokk yi war na mën a génnee Sénégal ci guuta gu nga xamante ni moom la daal di nekk. Mbokk yi, ñu dem foofee ne ci diwaanu Kaffrine nag, addu daal ci itam nag mbir wu doy waar wa nga xamante ni am na fa ñeel daal benn waay bu nga xamante ni mu ngi fi turu MND. Moom nag ab tuuxi duna la def, ndax daal nag ci itam bis bi nga xamante ni mi ngi doon waaj itam nag ngénte, ndax soxnaam moo amoon doom daal. Bis boobu la jàpp soxnaam dóor ko ba ñu koy toggal xewar, ndax daal nag ci ibbi na bunt bi nag, soxna si ne ko xaaral damay nàmpal suñu doom ji, mu daal di nag dajji bunt bi nag jël soxna si dóor ko ba ñu koy toggal xewar ba sax nag ci l'hôpital la mujj. Problème boobu nag mbokk yi moo dem sax ba daal di àgg nag ci loxo yoon ba tax daal nag moom waa ji ca tribunal bu Kaffrine boobee ne nga xamante ni ñu ngi ko doon atte nag gannaaw dóor yi nga xamante ni dóor na ko soxnaam, yoon nag daal di koy daan atu kaso boo xamante ni benn weer bi daf ko daal tëdd nag, waaye itam sax joxewaal nag la nga xamante ni moo di ndàmpaay 10,000 nag ngir daal nag mbokk yi dóor yi nga xamante ni dóor na ko soxnaam ba itam nag yaram bi daal tàng jër. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañu leen andil suite rek keroog maire bi nga xamante ni doomam moo ko génnee kër gi. Beneen doomam itam nag bu nga xamante ni daanaka sax moom xam na ni histoire bi demee du début à la fin, moom la ngeen tegal ay kàddoom, ngeen teewlu ko ngir nag mu expliquer ñu naka la problème boobu daal di demee.
Seq mbir mii di ci yëngu, juróom lañu, ñu bokk ndey ak baay, am sunu sœur ak sunu beneen rakk bu ndaw bi nga xam ne bu ma waxee juróom lañu mooy ñun ñi nga xam ne ñoo seq mbir mii tey, nga xam ne ñoo àndoon di liggéey, nekk benn, di xëyandoo, di wàccandoo, bokk suñuy business di ko liggéey. Juddoo Jàmmagën, moom rek ku mag ki rek moo juddoowul Jàmmagën, moo juddoo Jurbel, mais ñun ñu ci des Jàmmagën lañ juddoo. Daanaka ñun ñëpp xam nañu Jàmmagën. Ñu bokk ci famille bu ñu bokkoon ci famille bu néew doole nag Jàmmagën, mais Yàlla dimbale ñu, ñu nekk ay xale yu góor ba pare dëkkoon ci koñ bi nga xam ne ña fa dëkk ay liggéeykat lañu. Ñu teel a jël sunu bët teg ko ci ñoom.
Kon li indi kër gi mooy collectif la boo xam te yéen juróomi personnes yi nga xam te da ngeen a boole woon seen dërëm, seen ñaar dërëm, ngir bëgg su kii amee rek ñeneen ñi bañ a sonn. Yéen juróom ngeen, ngeen jël kayitu kër gi def ko ci seen turu mag. Ci ban moment nga dem ba xalaat ni lii ñu def mi ngi commencé indi ay erreur?
Waaw, bi ñu commencé am ay soxna, moom mi nga xam ne moo mag am soxna, ndax moom njëkkoon na am soxna sax. Bi mu amee soxna soosu ku baax la woon ndeysaan, far Yàlla weddi ko. Laata Yàlla di weddi kooku sax jotoon na am soxnaam si mu am nii nga xam ne tey problème bi yëpp fi la ko fekk. Laata loolu man am naa soxna, sama frère yeneen ñi am nañu soxna, ñun ñëpp ñu nekkoon ci benn kër. Mais ak comportement soxna si nga xam ne moom la amoon, ni muy doxalee ak ni may gis manigance yi nga xam ne dama koy gis ci biir kër gi en tant que borom xel ak en tant que seetlukat, ak ni mu doon def sama yaay ji nga xam ne da daan sama yaay ji toog tey, da daan toog di ko sant ak gërëm ci diggu ñëpp, te moo fa mujjoon a ñëw, ndax ni mu ko doon joxee ay cuub ak ay kaala boobu ma ngay lal la muy lal ci suuf. Comme man, waaw, comme man borom xel laa, ma commencé am ak ceetlu ci moom, ndax léeg-léeg ma gis mu indi cuub jox meer bi, léeg-léeg ma gis mu indi kaala jox meer bi. Bu meer bi toogee ci digg ñëpp, moom di ko sant ak gërëm, te mu wóor ma ne yeneen jigéen ñi ci kër gi ay jàmbaar lañu, mais manigance am lay def. Léeg-léeg it ñaari ma seetlu ñaari jigéen ci biir kër gi mel ni lu ami wax, moom mu selawlu, ma xam ne moom mooy base bi en tant que borom xel. Ci yooyu ci laay gëstu, di ci gëstu, di ci gëstu. Yàlla dogal ma defoon benn, comme dañu nekkoon ci textile bi, ma defaale benn confection à côté bi nga xam ne daanaka Pikine gépp dañ fa doon ñëw di fa ñawlu. Ma yëkkati ko, amoon naa sama soxnaa ngi fi woon nag, sama soxna yeneen frère yaa ngi fi, mais comme moo ci gënoon a nekk mag, gënoon a bëgg ay affaire àdduna ak ay greffage ak yooyu, mën a xaaral ma yëkkati ko teg ko ci loxoom. Léegi bi ma ko yëkkatee teg ko ci loxoom, ne ko bépp frais booy def bi nga xam ne coow la jëm si, jarul ngay sonal société bi, yow mën nga ko frais foofu. En tout cas bu weer defee defal compte, li ci des nga def ko ci banque bi. Ñu doxal loolu, yàggul dara, événement Tabaski ñëw, Yàlla dogal Ndongo Lo gaañu, waa génn àdduna. Loolu moo gën a attiré sama attention, parce que bi coowul Ndongo Lo li passé noonu, après nag ci la ma woo ne ma daal bi nit ñi di yuuxoo ko xalangu noonu, xaalis bi mu dencoon yépp foofu lañ ko sàccee.
Léegi nag am na benn copine am bu mu doon àndal.
Est-ce que loolu c'est raisonnable? Ndongo Lo dëkkul ci kër gi, bokkul ak yéen, bien vrai que ne artiste la, dëkkoon Pikine. Léegi nag ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko te Yàlla xaar ko àjjana, mais génn àdduna Ndongo Lo, lan moo ci indi xaalis bu nu war a jël foofu ci ñu seq liggéey?
Waaw, coow li bëri woon na bi Ndongo Lo gaañoo ci sunu société, parce que sunu xarit la woon. Ndongo Lo sunu xarit la woon, da doon ñëw ci ñun ba pare, ku ñu xamoon la ba pare. Fi ñu nekkoon Pikine, dafa nekkoon ci digg Pikine, artistes yëpp dañ fa doon fréquenté. Loolu moo tax bi Ndongo Lo gaañoo moom, événement la woon ci ñun aussi quoi, xew-xew la woon, nattu la woon, tiis la woon ci ñun. Ci la profité nag mën a xaalis bi ci la demee. Léegi par la suite la benn copine am nag ñëw woo ma, ma ñëw, mu ne man damaa rus ci li ndaw si wax ne xaalis bi ci coow li la demee, ndax man maa ànd ak moom ba ci diw ki nga xam ne jaaykatu or la bu ñëpp xam, bëgguma tudd turam, ne ma maa ànd ak moom mu yëkkati tant de millions jënd foofu or. Kon bu ne ci coow li lañ ko jëlee, waxul lu am. Loolu attiré sama attention nag, ma ne lii ku mën a def lii mën ngaa def leneen. Ci laa commencé nag woo sama frère boobu nga xam ne moom mag, ne ko comme ñun ñëpp dañu am ay soxna te ñu ngi commencé am ay njaboot, te am nañ société bu tudd Diop et Frère Touba Darou Minam. Léegi sunu biens yi nañ ko commencé jël nag di ko miite ci tur société bi, nga xam ne bu ëllëgee si biir, comme part yi leer na nañ ci société bi, boo ëllëgee si biir benn problème du am. Fa la coow li commencé. Sama yaay ji dem na ba mere ma ci sax, ne ma yow li ngay xalaat noonu xel xalaatu ko, da ngaa bëgg a tas sama kër, nangam nangam, parce que ñii ñu baax lañ, nangam nangam. Fekk man am sama vision romboon na loolu, parce que xam naa que ne ku dem signaloo ki nga xam ne dafa nekk ak ay frère am di liggéey, lépp ñu koy defandoo, nga dem di ko signaloo bien commun, peut-être am na loo ci namm.
Ci ban moment nga yëg ni def na bien commun moo ko soxnaam?
Waaw, moom moo ko avoué, moom moo ko wax. Moo ne moo toog ñuy waxante maak moom ay kàddu, mu ne sama soxna ngeen soxore, mais boo leen moytul seen kër gi moom laa koy may. Léegi nag bi ñu demee ci procédure bi la sama avocat fexe ba am certificat de mariage am, do ñu gis ne bien commun la def ak moom.
Dinaa ñëw ci loolu léegi léegi. Comme président bi nga ñëwee ne ko léegi dama bëgg lépp luy bien ñu def ko tur société bi, dafa d'accord wala dafa bañ?
Waaw, dañu cee discuter. Bu discussion bi méttee, comme sama beneen frère bi ki nga xam ne moo topp ci moom, moom Mbuur la nekkoon. Bi coow li bëree, moom dañ ko woo mu jóge Mbuur, ñu ne nañ leen dem ci notaire bi. Léegi bu ñu demee ci notaire bi, jéem a def mutation yi ci turu société bi. Léegi bi ñu demee ci notaire bi, ñu fekk fa benn clerc notaire bi, yoon jotoon na ko woo sax ba mu waxoon, ba mu témoin loolu que ne ñëw nañ ba ci moom pour def mutation bi. Mais biñ ñëwee mu def calcul bi, waxoon ñu à l'époque temps boobu 3 millions et quelques ngeen di fay. Sama mag bi jógoon buur ne ma loolu xam nga ne li jaru ko ñu fay pour changer tour kese, te kii Yàlla xam ne xalaatul li ngay wax nii, nangam nangam. Après wax jooju ñu teg ko ci suuf, mais man ñoom ñoo ko teg ci suuf, mais man damaa continuer procédure bi, damaa continuer ne daal man lii wóorul ci man.
Yaa ngi am doute ci sa mag.
Waaw, ba tey maa ngi am ci doute ci moom, ci ndaw si soxnaam si, ni muy comportement yi muy yore, ni may gisee man li nga xam ne man maa ko moom, man maa ko initier, ñëw teg ko nii, ñëw yëkkati ko teg ko, ma ciy gis ay gàllaaj yu ne foofu ci biir ak sunu société yi nga xam dañ fay liggéey, ma fay gis ay gàllaaj yi nga xam ne dama ko cee soupçonné. Ma dem ba xam ne kii fi mu jëm ak ñun ci ay problème la ñu jëm. Ma ne nag dinaa xar sama tànk tubéy ak lu ma ci mën di daj pour suñuy bagage yépp lu ñu jot a am te mu nekk ci te nekkul ci turu société bi, ñu dugal ko ci turu société bi. Daanaka sax mun naa ne foofu la suñu liggéey commencé yàqu, parce que xam nga ay nit bu ñu àndee te Yàlla sunu borom tax, Yàlla day ñëw. Mais saa bu kenn nekkee ci biir workat, chaque jour da ngay gis ay jafe-jafe te doo xam sax jafe-jafe yi lan moo ko indi. Loolu nag moo indi coow li déclenché. Bi mu déclenché nag ba mu leer, ba un jour mu taxaw ne boo leen moytuwul yéen ñëpp dina nangam taan seen ndey ci biti. À l'époque lu tax mënuñu koon téye ci yoon mooy ñun procédure bi ñu jël normalement, ci luñ suñu avocat bi wax, mu ne procédure bi, ngeen baal ma, procédure bi normal procédure civile lañ waroon def ak moom, ñu yóbbu ko pénal, parce que naxuñu, escroqué wuñu, dañoo jël suñu yëf, ñun ñoo ko tey suñu tey bakkan jël ko def ko ci turam, doonul daf ñoo nax def ko ci turam.
Bi leen siis bi woowee tribunal, ci yan question la leen posé ci loolu?
Waaw, daf ñu laaj ba xam daf leen a nax, ñu ne ko noonu naxuñu, ñun ñoo ko def ci turam. Après moo tax teewuñ ko, ñu bàyyi ko. Léegi nag jamono jooju mu nekkoon jamono bu metti woon nag après, parce que suñu liggéey jaxasoo, magasin yi tëj, coow li bëri, mu expulsé ñu, ñu nag maire bi yëpp ñu nekk ci biti, amatuñu fu ñu dëkk.
Maire bi jotoon naa déplacé wu sax, mook sama frère yi, dem ba ci sëñ Baara Mbàkka. Laataa loolu boole nañ ko ak sunu famille bi yépp, ñu woo ko réunion pour jéem a koo raisonner, waxtaan ak moom, mais amul tànk ginnaaw, muy gën di avancer ci logique bi mu nekk, parce que man damaa gëm ne logique bi moom du moom. Waaw, loolu la def. Maanaam ni mu ko defee sax gën naa ñaaw ci ni nga ko xalaatee. Journal yëpp a ngi fii, archive yi ñi ngi fi, loo ci bëgg a gëstu mën nga ko gëstu. Ni mu ko defee gën na ñaaw, parce que bi mu xëyee indil ñu huissier, ñu génne ñu ci biti, dafa dem ci benn kër waaju siiw la, mun naa junju turam rek te bañ ko wax, père lañ koy wooyee, bañ a egg fa la dem këram ne xëy na moo fa defee fii ak 3 fan 4 fan dinañu maar ba dem seen yoon, bu ko defee ma ñëw. Léegi ba ñu génnee, comme ñun amuñu fu ñu dem, ñu mbaar ci buntu kër gi, jàkkaarloo kër gi. Fa la ñu nawet bi fekk daanaka Sicap Mbao, bu ñu tibbee añ indil ñu, bu ñu tibbee reer ñu ci bëri indil ñu. Man mii, comme maa nekkoon ak maire bi ci mbedd mi, su ma amee aajo wala dara ci biir hôpital Sicap Mbao bi laay dugg. Bu ma bëggee sangu, foofu laa doon dugg di sangu, suñuy doom ñu dénkaane ko. Voilà, noonu la ñu nekkee foofu, nekkee ko foofu ba Yàlla dogal, comme clando laa mujjoon a yor, 309 bi ma yoroon, ma def ko clando di daw Patte d'Oie, Grand Yoff. Ci laa demee benn jour ma crevé, dem ci vulgarisateur, benn xale bi nga xam ne sama xaritu rakk la, di ci waxtaan ak moom, ñuy waxtaan ci problème bi. Ci la ko benn waaye déggee foofu, affaire bi touché ko, mu dem wax ko papaam. Papaam ci yoon lay liggéey. Papa ji tey moo ñu boole woon, moo ñu defaloon note, boo woon ñu ministère ci à l'époque, ñu expliqué ko cas bi yëpp nu mu demee, mu defal ñu note, boole ñoo sunu avocat bi muy Abdou Dialy Kane, muy nit ku baax a baax. Bi mu ñu njëkk a recevoir, yoruma woon lu ma jox, lu ñu passé sax yoruñu ko woon, sakantuma leneen. Bi mu ñu recevoir, bi maire bi di dem ba expliqué ko cas bi, def ne bi ngi cas bi muy njëkk ñëw tribunal, maa ngi toog, dama doon ñaan Yàlla bokk ci, ndax dafa daw sama yaram, ndax man li ma njëkk a liggéey ci sama àdduna, sama yaay laa ko jëndalee kër. Mënuma supporter nit ki nga xam ne sa yaay bi la indi ci àdduna moom nga jël ak say rakk yoo bokkal ndey ak baay, woor leen, jël seen kër, génne leen ci biti. Loolu mënuma koo gëm. Njëkkati xaalis jox ko sama yaay, ci la jël dossier bi di ci xeex, di ci xeex, di ci xeex, di ci xeex. Comme maire bi, bi ñuy tabax kër geeg yooyu, ñun dañ doon déplacé wu ci raison yi, moom moo ko doon toppatoo daanaka. Léeg-léeg bu ciment manqué wala dara, moom la ko maçon yi doon wax, mu ko doon wuti. Léegi avocat bi yoon boobu la mujj jaar. Bi mu jaaree ci yoon boobu dem, ñii mës a liggéey ci kër gi yëpp, huissier yi déglu leen ak yooyu, ñu dajale élément yooyu yëpp dem tribunal. Tribunal condamné ko moom pour mu fay maire bi au moins, comme titre foncier mi ngi ci turam, mu fay maire bi dépense yi nga xam ne moom la maire bi doon def ci turam, ci turu boppam. Léegi bi ñu defee loolu, tribunal condamné ko pour mu fay maire bi, munul fay maire bi loolu.
Somme bi ko tribunal wax dafa luur wala laal ci?
Waaw, tribunal condamné ko woon pour mu fay maire bi 94 millions pour impense yi maire bi def. Te laata tribunal di def loolu, dafa yónnee expert foofu ci kër gi, ku ñuy wax Pape Latir Diack, expert la. Moom la tribunal désigné na dem pour def expertise kër gi. Bi mu expertise kër gi ba pare, ne dépense yi ñu ci def, valeur bi 94 millions la. Ci la tribunal defaat ay audience, daal di koy condamné 94 millions pour mu fay ko maire bi. Ci la procédure bi continuer, continuer ko mënul fay, te procédure bi continuer ba tribunal jël kër gi jaayaat ko maire bi.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Mu nekk daal nag ay problème yoo xamante ni daal daanaka rek mi ngi xew ci biir itam famille boobu. Waaye sax am nañ yaakaar daal instant bi moom maire bi dina jëlaat këram, ndax daal neen sa àtte nañ ko ba itam nag yoon am na dogal bi nga xamante ni jël na ko ci. Waaye nag mbokk yi, tey ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Bu ngeen fàttalikoo ci weeru koor gi, am na benn histoire boo xamante ni dama leen waxoon bu Tabaski desee ay fan dinaa ko àggali, mu di histoire yonent Yàlla Ibrahim. Nga xam ni waxoon naa leen fi mu tàmbalee moom Ibrahim, digganteem ak jamono buur ba nga xamante ni moom la tombeloon, bi ko way juróom joxe ay yàlla ne ko jaayal ma ko. Ba moom Ibrahima waxoon naan ana kan mooy jënd loo xamante ni du la jëriñ, di méditer, di xool naan kan mooy sama borom, di wax extra extra. Waxoon naa leen histoire boobu ba ni Ibrahima amee soxna, ba itam nag amaat encore beneen soxna, ba Ismaïla mi juddu ci, mu fas yéene nag ànd ak Ismaïla ak yaayam yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama ngir séparer ñaar ci ay soxnaam. Mbokk yi, yaakaar naa histoire bi bu dee yéen a ngi fàttali ko ci weeru koor bi falaa tolloon. Ismaïla nekk doom joo xamante ni yaayam gëmewu ko.
Ndax ngeen dem ba àgg ci yenn âge yi ngeen ñaan Yàlla, Yàlla may leen doom. Waaye Ibrahima nag tolloon ci Yàlla foo xamante ni ne woon na moom bis bu ko Yàlla mayee doom daf koy jaamuwaatee Yàlla. Mu xëy benn bis rek, mbokk yi, gént. Mu gént daal am lu ko ne: Ibrahima, reyal sa doom ji di Ismaïl. Ah, bi nga xamante ni nag moom yeewu na, moom Ibrahima, mu jàpp ni daal gént falaa falaa la. Mu toogaat encore, mbokk yi, diir, géntaat encore, ñu ne ko la nga sartaloo woon ak sa borom mu di boo amee doom danga koy jaamoo Yàlla, Ibrahima def ko. Mu yeewu nag xam ni daal lii kon, ah, est-ce que kon ay gént la? Mu dem ca doom ji ne ko: doom, man daal dañ ma dikkee ci gént ni kat naa la rendi. Inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur mada tara. Yow sama doom, dama gént kat Yàlla ne ma naa la rendi, waaye nag bala ma cee jël benn décision, ma ni kon naa xool yow itam ana lan moo ci nekk sa décision finale. Mu ne ko: yaa abati, yow sama baay, if al ma tu'mar, defal liñ la digal. Ndax lan? Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Insha Allah baay, ndogal bii nga xamante ni mooy dal suñu kaw, lu mu metti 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 metti, dinaa ko muñ. Kon mbokk yi, xam ngeen ni kon doom joo xamante ni waajuram daa ñëw ci yow ne la kat doom, Yàlla nee na naa la rendi. Xam nga doom jooju wuute nag Ama Caam mi nga xamante ni bu doon baayam moo ko waxoon. Ama Caam bu mënee génn Cees day dem Louga, mbaa dem Ziguinchor, mbaa dem feneen, dem feneen, dem feneen. Bu ko defee nag mën a rëcc ci ndogal bi nga xamante ni moo war dal ci kawam. Ndax xam nga dama naan tabaski lenn la. Bu doon dañuy tabaskee nit ba léegi, mbokk yi, ku nekk sa taaw ngay tabaskee, te ku xas tabaski benn yoon nag kon doo tabaskiwaat. Kon man maanaam mën naa ne kon maanaam bu doon man dañuy tabaskee nit, kon maanaam kon man mën naa rek, ndax man du ma taaw. Beneen bi tam nag moo di man aw ma yaram, damaa tuuti. Waaye Ama Caam moom bu doon tabaski moom dañ koy tabaskee, ndax moom am na yaram te moom mooy taaw bu góor. Ibrahima wax Ismaïla ne ko kat damaa gént ñu ne ma pour naa la rendi. Mu ne ko: yow sama baay, dogal boo jël ci man dinaa ko nangu, ndax kat dinaa muñ insha Allahu taala. Ibrahima dem ci yaayu Ismaïla wax ko ne ko: ah, sa doom jii di Ismaïla kat dama koy rendi ndax sama borom moo ma ko sant. Mu ne ko: man ak Ismaïla yëpp yaa ñu boole yilif, defal dogal bi nga xamante ni moom la la Yàlla sant. Mbokk yi, mu nekk yaay joo xamante ni nangu na ndogalu borom këram, waaye tam nag yërëm na doomam, waaye xam ne ni kat lii décision la bu jóge ci Yàlla, jógewul ci nit. Waaye lépp loo gis, mbokk yi, dina am loo xamante ni kat dina ñëw pour yàq ko. Gis nga moom yaayu Ismaïla, Iblis moo ñëw ci moom ne ko: yow, est-ce que yaa ngi dégg sa bopp ci li ngay wax? Yow amoo lu dul Ismaïla mi, sa doom ji nga xamante ni commencé naa màgg, fii ak quelque temps dina la daggal say bu mu gàcce. Baayam ñoo ne leen dañ koy rendi rek, la moo tax rendiwuñ sa doomu wujju bi, tee ngaa bañ. Yaayu Ismaïla Haajara jël xeer sànni ko Iblis. Kon mbokk yi, loolu mooy ñëwaat encore ci ñi nga xamante ni jamono bi ñu ngi aji Màkka, dinañ toll ci benn instant boo xamante ni dañ koy sànni jamra. Ni mu ko defee ci yaayu Ismaïla, ñëw ci Ismaïla def ko noonu encore, waaye ñëw encore ci Ibrahima def ko. Waaye nag mbokk yi, Ismaïla tëral ay condition ne ko: bàyyi, maa ngi lay ñaan bis boo xamante ni yaa ngi may ren ni ngir def sa ndigalu borom, dama laa ñaan bàyyi na nga takk samay bët, ndax bëgguma bàyyi ëllëg ci biir nga may ren di ma lay xool, nga may xool bëtu yërmande dem ci yow ba digal bi nga xamante ni kat sa borom moo la ko digal nga bañ koo def. Benn mu ne waaye yow bàyyi tamit bëgg naa encore nga takk say bët ba doo xam ba xam ni nga may rendee ni may fi taxaw nga koy gis, sa xol di tooy nga jooy, boobaa kon li la Yàlla wax doo ko def. Waaye bàyyi sama yaay kat bu sama ay moroom ñëw ci moom, ndax li may bañ moo di bu sama ay moroom ñëw ci moom mu xool leen yaramam daw mu jooy, te boobaa li ñu waroon am ci tiyaaba ci ndigalu borom bi day wàññeeku. Mbokk yi, Ibrahima war a def ndigal li, def li ko doom ji wax, takk ay bëtam, takk ay cëram ba mu dëgër ngir mu bañ a fi taxu. Ibrahima jël paaka ne bismillah tër ci pour Ismaayila, bëgg a rendi, paaka bi bañ.
Te paaka boo xamante ni ni mu ñëwee boo ko tegee ci mool day tas, waxuma naa nag loo xamante ni moom moo di putu Ibrahima, astafurlah, putu Ismaïla mbokk yi. Ibrahima essayé waat une deuxième fois, mu nekk daal nag mbokk yi benn scénario boo xamante ni malaaka yépp a ngi toogoon di seetaan. Yàlla yónni Jibril, ndax Jibril moom itam loolu rek la doon xaar. Yàlla yónni Jibril ne ko jëlal ma benn xar ci biir aljanna, nga gaaw balaa Ibrahima di rend Ismaïla, ndax nag bis bu Ibrahima rendee Ismaïla dama lay dégradé yow Jibril. Jibril ne ces benn xar aljanna yóbbu, ñëw xëcc Ismaïla sànni ko fële, tëral xal mi. Ibrahima ne bismillah rendi, mu daal dagg. Ibrahima ci biir xolam jàpp na ni moom doom la rendi. Bi mu rendee pare nag gestu gis Ismaïla toog, siggi gis xar tëdd, deret bay ball, mu ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mu di takbiri, mu di takbiraat yooyu nga xamante ni mbokk yi bisu tabaski da ngay dégg ñu koy wax. Kon yow mi xamuloon histoire tabaski, fii la tabaski jóge. Kon lii moo taxoon man leen histoire yonent Yàlla Ibrahima dama koy denc, ndax lépp loo gis mbokk yi dafa am contexte. Kon contexte bii mooy contexte histoire Ismaïla ak Ibrahima mi nga xamante ni bi mu ko amee Yàlla daf ko ne kat reyal sa doom. Ndigal boobu nag nga xamante ni defoon na ko ngir jaamoo Yàlla doom jooju tey jii moo remplacé suñu xaru tabaski yi mbokk yi. Xam nga sama cousine bu mel ni Ami Thiam topp ma naan ma jox ma xar, ma ne ko du ma la jox xar ndax danga maa trahir. Ak xar ni mu seere te ren sax maanaam ko amul xar sax mën nga tabaski bëy ndax fi jamono toll. Waaye Yàlla na Yàlla mooy ñëpp xar mbokk yi, ñi amagul xar Yàlla nañu am, donte nag xar yi seer na, ñu ngi naan dëkk bi daa dëgër, waaye nañ jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla. Waaye nag borom xar yi wàññi leen seen xar yi, ndax li ma gis démb ki daral R100 Thiès yii bu dee nii lay continuer de xam naa ne daal dama ne président Diomaye est-ce que doo joxe ndigal ñëpp tabaski bëy ndax xar yi seer na de. Waaye Yàlla baax na, ñëpp dinañ am incha allahu taala, ndax Yàlla mooy dogal. Yàlla nag mi santaane nañ jàpp ni moom mi ñu sant incha allahu taala ala kulli alin dinañ am ay xar ñun ñëpp macha allah. Ndax borom kër yi fii la ñuy xamee seen njàmbaarte, li ñu naan bala ngaa xam li bàyyi doon daj nga maanaam nga dem ba tool ni bàyyi tool. Waaye suñu bàyyi ay jàmbaar la ñu woon de, suñu yaay yi ay jàmbaar la ñu woon de. Képp kuy borom kër it mbokk yi, Yàlla na Yàlla may la loo xamante ni kat wërsëg la buy ñëw ci yow ba bisu tabaski mbokk yi nga mën cee teral sa njaboot, ndax borom kër amul lu dul loolu macha allah mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, bég nañ ñëpp, ziar leen, bége leen macha allah. Comme det ni nga koy defee bis bi nekk nii la rek macha allah. Revue de presse fait divers yóbbalu bis bi, revue de presse fait divers yóbbalu bis bi. Luñ ci wax lu dul noonu ngeen jéggal ñu ko. Oustaz yaa ngi fi, ñu mel ni ñoom oustaz Medoune Diop, Thierno Ibrahima Dia, Imam Mansour Diouf, ñooñu ñooy oustaz du revue de presse bi. Ñooñu nag buñ ñu gàggantee mbokk yi ñun itam ñu ñëw waxaat leen kat bi ñuy wax nangam ak nangam ak nangam dañoo juum macha allah. Waaye rek li ma jaaxal moo di jaam tukulóor yëpp instant bi ñoom xar seer na de, waaye ñoom lijjanti wuñ lool. Li ñu lijjanti moo daal ni pompiteer seere ak soble. Xam naa ne daal jaamu tukulóor yi ñu mel ñoom présidente Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñoom soxna Maam Jaara Njoon ak ñoom Pape Sène, instant yi moom xam naa ni moom seen fit dalul ndax soble ni mu seeree ak pompiteer. Waaye xam naa ni ñoom moom soble wàññeeku ak pompiteer moo leen gën leen foofu xar wàññeeku, ndax ñoom mën nañoo jënd xaru 1 million, waaye soble moom bu seeree tuuti ñu saalit. Waaye Yàlla def jàmm macha allah mbokk yi. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, ñaan na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, di Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaayam. Nuyu tamit Alaaji Maodo Mbaye di suñu wajuru bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar, waa Brésil, ah waa Italie, waa Belgique, waa Canada, France, Maroc, ah ak Mauritanie, ak daal mbokk yi fépp rek fu nit nekk daal, ak Gidda ña nga xam te ni jamono bi ñoo ngi ca Makkatal Mukarram di ñu bàyyi xel, ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Képp ku demagu rek déwén Yàlla nga dem macha allah mbokk yi. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Imam Mansour Diouf, di ziar ko bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam ak soxnaam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Ibrahima koy bëgg Fall di sama xarit sama soppe Saltige Mbay Jonn, maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah mbokk yi Ali Thiam di sama nijaay bopp macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Maam Jaara Njoon maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Claris moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag mbokk yi laa nuyu bu baax a baax macha allah Hadj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Hadj Dia Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Yaatma maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Yamar yooyu itam maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj Maa ngi leen ziar yéen ñëpp, macha Allah. Soxna Marika depuis Ziguinchor, maa ngi koy nuyu. Salamata Baro moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng, yooyu itam ñu ngi lay ziar bu wér. Ah, Elimane Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak itam nag Pape Gora Sey, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Soxna Awa Xona Siru, Aminata Dieng, yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim doo jum daw du matalal, waaye xam ne daal mbokk yi ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu leen, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Dina ngeen jëf ci ànd.